لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ci Sénégal, mbokki àdduna, jàmbaar yu mag yi ñëpp xam, miin leen, taamu leen ci aj ak umra ndax seenu xereñ, seen professionnalisme ak seen mën a toppatoo ay ujaaj, di groupe Khadim Rassoul Voyage moo ànd ak agence Haramayni Chérifani bu El Hadji Yamar Gueye ak Alkunti Voyage, ñu di ay référence yu mag ci réew mi. Ñooy sant bu baax a baax ak di gërëm seeni ujaaj ak seeni client ci kóolute gi ñu am ci ñoom te di ko wane at mu nekk. Di leen yëgal ni ubbi nañu, maanaam tàmbali nañu mbindu mi jëm ci aj gi, mu di pèlerinage 2025. Moo tax képp ku bëgg a dem aji ren wala nga am yéene yóbbu nit ca Makkatal Mukarram, ñoo ngi lay ñaan nga jege ji seen agence bi nekk Touba. Agence bi mi ngi ci rond-point poste contrôle bu Daaru Marnaan bi. Mën ngeen ñoo fekkit Ndakaaru, agence bi mi ngi Petersen, en face gare bu BRT bi. Groupe Khadim Rassoul Voyage, comme ni ngeen ko xamee, ci jumaa ji la ñuy déparé incha Allahu, dugg ci ay bus yu confortable te climatisé, wutali aéroport, àndandoo wàcc Medinatul Munawara. Groupe Khadim Rassoul Voyage indi ci pèlerinage ren bi xéewal gu neex te am solo ngir yombal leen seenu dem Makkatal Mukarram. Moo waral groupe Khadim Rassoul Voyage indi leen programme bu mu tuddee Woyofal. Programme Woyofal bu groupe Khadim Rassoul Voyage, loo am joxe ba keroog muy mat nga mën a dem aji ji. Groupe Khadim Rassoul Voyage mi ci expérience bi def différence bi, mi ngi leen di fàttali umra yi muy organiser ci weer wu nekk.
Umra yooyu nag, mbokk yi, ñu ràññee ci suñu umra weeru koor bi nga xamante ne bii ñëpp moom la ñu taamu, umra ramadan 2025, ñay ume ji koor ca Màkkatal Mukarram, ñuy départ fii 27 février ba le 10 mars, muy 10 fan. 10 fan yi nekk ci digg weeru koor itam, 11 mars la ñuy départ ba 21 mars. Mu des nag ñetteelu umra bi ci weeru koor, di 10 fan yi mujj yi, ñuy départ 22 fan ci weeru mars ba 1 fan ci weeru avril, muy ñi nga xam ne ñoo fas yéenee defee laylatu xadar ca Màkkatal Mukarram ak korité.
Képp ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu, wooteel ci 77 557 04 88 wala ci 77 095 20 58, 77 643 28 23 wala ci 77 508 86 57.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Barab bi nu nekk mooy barabu sëtub Serigne Massamba Diop Samb. Barab bi nu nekk, maamam Serigne Massamba Diop Samb moo dammoon goppub Serigne Touba, ni Serigne Touba dootu yor ab gopp mukk. Ñu di ko sas muy béy. Saa bu ñu ko sasatee, may béy sama sas, may béy sasu Serigne Touba. Barab bi nu nekk, maamam di Serigne Massamba Diop Samb, ba Serigne Touba amee soxla ñetti dërëm yu mu waroon a jox ab naar ci ay téere, moom mii la àndal ak borom Daarul Mooti ngir ñu doon wër ñetti dërëm yooyee. Serigne Moussa Ka ma nga nu koy nettali ca mooma at la Bamba ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop di dox ba wërlu. Wër nañ Kajoor, wër nañ Bawol ak Njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay jàmbur. Kon fii la tëdd bàyyi taxub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Hamsatu. Waxoon naa leen ni borom Daaru Muxti bi Serigne Touba di tudde njabootam yonent bi, moom ma ngay tudde ak njabootam sahaaba yi. Kii nag di Serigne Hamsatu Mbàkke, moom la borom Daaru Muxti tudde bàyyi taxub yonent ba des ca xaswatu Uhud, ka daanu Uhud di Serigne di Seydina Hamsatu, moom la borom Daaru Muxti tudde Serigne Hamsatu Mbàkke mi waajuram wu jigéen di soxna fa Daam Diop, moom Serigne Massamba Diop Sam. Boroom xam-xam baa ngi nii, gannaaw magam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, bi ñu ubbee jumaay Daaru Muxti ji, moom Serigne Amsatu mi moo doon imaam ji daan jiite julli gi. Ni ma ko waxoon sëñ ay dara, moom mi magam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bu jullee waa it wala Tabaski ba noppi, daana jàng li nga xamante ni bii mooy xutba korité bi wala Tabaski. Doonoon jëmm joo xamante ni bii mook Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jaxasoo woon nañu lool, ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jël kenn ci ak njabootam jox ko Serigne Amsatou Mbacké, kam ca am di Serigne Cheikhouna Mbacké. Tey fa waajuram doon taxaw di jiite ajjuma, moo fay taxaw tey di jiite, bokk ci imaam yi jumaay Daarul Muxti ji. Ni nga xamante ni borom Daaru Muxti Dafa kóllërante woon ak maamam Serigne Massamba Diop Sam, ndax borom Daaru Muxti jóge na fii dem Njaaréem, daje fa ak Serigne Massamba Diop Sam. Ñoom ñaar ak sëriñ bi ñu nekk ci benn néeg. Sëriñ bi ni leen: nun ñett ñi de, am na ci koo xamante ni li mu waroon a dund mat na. Sëriñ Massamba Diop Sam ni ko: kon day man mii la, du yow, du Ceerno, ndax yow day yaama ni woon doo dégg mukk siggil ndigaale sa sëriñ ba, te Ceerno mi itam li mu lay liggéeyal matagut, kon man mii li ma war a dund moo mat. Sëriñ bi ni ko: waaw, yow la. Ni ko nag foo ko bëggee? Mu wax ko wax ju daw yaram, ni ko: man day Mbàkke, fii ci Njaareem fi la ñu ma yilife, waaye Daaru Saam day fa la ñu moo xamee. Sëriñ bi ni ko: kon defal nañ ko Daaru Saam. Ba ko sëriñ bi yeewee, mu ànd ak borom Daarul Muxti. Bi ñu egsee fii, borom Daaru Muxti toog daaru, mu jàll. Sëriñ bi wut ndaw yónni ko ci borom Daaru Muxti, ni ko: boo demee, nel Cerno na dem Daaru Saam taxawul ci sëriñ Masamba Diop Saam. Xalifaam bi fi mujjoon ci njabootam di sëriñ Abdourahim Diop, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, nee na ma borom daaru bi mu ñëwee am na fi 15 fan yoo xamante ni moom sëñ Massamba Diop Sam ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan di waxtaan, te sëñ Massamba Diop Sam xamoon na ni borom daaru daf koy taxaw. Nee na ma xew-xew boobee man mii ci laa feeñ. Borom Daaru Muuti yónnee ci sëriñ ba yëglu, sëñ bi bind aw kayit ni borom Daaru Muuti tudde ko Abdourahim. Kon kóllëre ga doxoon diggante sëñ Massamba Diop Sam ak borom Daaru Muuti moo taxoon mu jox ko doomam soxna Fadam Diop. Waaye kóllëre gi doxoon diggante sëñ Amsatu Mbakke ak sëriñ Abdou Lahad Mbakke moo tax mu jël ko jox ko doomam soxna Daba Mbakke. Bokk yi, boroom xam-xam baa ngi nii. Bokk yi, kër nuru woon waajuram ci liggéey muy sàmm ak béy di sëriñ Amsatu Mbakke moo tëdd fii. Yàlla na sunu borom taas ci barkeem, te njaboot gi mu fi bàyyi, sunu borom teg loxo ci ñoom ba lépp loo xamante ni bii jàmbaari borom Daaru Muxti ji bëggoon na koo liggéey te yeggul, yàlla na ko yeggale. Sëriñ Amsatu Mbakke, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem.